Salaamaaleykum, ñu jàll quelques informations rek. Jamono yo passé jàllale woon naa benn information di wane ni que météo dafa xamle woon ni si jamono yi di ñëw dana dëkku Europe yi dana am dëkk yu tàng yoo xamante ni dina dem ba moytuwul ay lakk-lakk dana fa bare. Maanaam forêt bi dara ba moytuwul dana am ay tàkk-tàkk dana am si forêt bi ndax tàngaay boobu. Nee na France am na ay lakk-lakk yu am si biir forêt bi actuellement nii. Neenu tàkk-tàkk bi rey na fa lu tollook trois personnes ak ñaar ñoo xamante ni ba léegi kenn xamul fu mu nekk, fu mu nekk, maanaam dañ disparaître. Kenn xamul ni ba xam dafa am fu nu làqatu pour lakk-lakk bi laa leen wala boog dañu dee. Ba léegi daal kenn amul si ñoom nouvelle. Aussi tamit am na quatre personnes yoo xamante ni am nañ si ay gaañu gaañu, mais ñooñu ñi nga xamante ni ñooy sapeur yi gis nañ leen ba ñoo ngi leen di soigner. Mais daal lakk-lakk bi daal commencé na France moom, commencé na si àllu France. Mais nag période bi en général France, dëkk yi di France ak ay Espagne, en général période bi lu maanaam lu mel nii daan na faral di am. Waaw, ndaxte dafay tàng tàngaay boo xamante ni ay 47 degré mooy waral forêt bi di lakk. Te Europe moom ku nekk xamoon na seddaay bi mu daan attan sedd, mais jamono jii daal changement climatique bi tax na tàngaay bi léegi dafa jéggi dayo ci côté boobu. Te li ko waral yëpp mooy guerre yi ngay gis ak yenn usines yu doy waar yi. Loolu rek moo ko waral. Moo tax ñoom jëm nañ maintenir bataille, ñoom européens yi ak ba jëm nañ maintenir bataille pour ñu am ay accord, ku nekk usines yi nga xamante ni moom nga war a utiliser sa réew ak yooyu. Mais ku si mel ne Donald Trump moom dafa dàqoon accord boobu, daf si génnoon. Moo tax daal changement climatique yi ak guerre yi nga xamante ni sumb nañ ko fi mu bare ba dee dina gën a yàq climat bi. Te bu lii bu continuer, mën nañ wax ni géej geek dex yi dinañ avancer bu baax a baax si dëkk yu bëri, te loolu dina mooy waral inondation yi ngeen di dégg, ndax glace yi ñooy seey. Moo tax te glace yi bu ñu seeyee rek ndox lañuy doon, mooy waral inondation yu bëree bëri. Ba tey bokk na ci information yi, bato boobu ñu naan Ondola, neenu ñi nga xamante ñoo nekkoon ci biir bato bi dañ leen waa israéliens yi jàpp na leen ba yóbbu leen ci prison bu Givon. Nee na nag équipage yi ñu ci bëri actuellement nii, ci li député LFI xamle, ñu naan que Emma Foro, nee na bare na ci ñoo xamante ni ci ñoom actuellement ni ñoo ngi grève de la faim, maanaam daal nanguwunu lekk, nanguwunu naan, malgré que Israël yóbbu na leen, tëj leen prison. Ba tey bokk na ci information, neen États-Unis dana wàññi genn wàll ci présence militaire am biir Europe. Bu nu sukkandikoo ci journal Politico. Journal Politico loolu la xamle tey ni Washington ñoom ampleur bi nga xamante ni amoon nañ ko pour déployer seen force ci àdduna bi, actuellement ni dañ ko bëgg a wàññi fii ba mois de septembre. Nee na publication bi nga xam représentant OTAN annoncé na ko, nee na lu mën a nekk la États-Unis wàññi sa soldaaram ñu nekk biir Europe ba 30%. Nee na américains yi nekk biir Europe seen actuellement nii ma toll na ci maximum 90 000 soldats ba 100 000 soldats. Journal Politico nag dafa xam le ni États-Unis ñoom actuellement nii dañu bëgg a wàññi seen présence ci biir Europe.
Maanaam bu doon maanaam 30% boo ko déggee mooy 30% boo ko déggee mun a mooy comme ça, comme bu dee 100 la, dinañ si wàññi 30. Sëñ Daouda, maa ngi lay ziar di jox sa sëñ Moussa aussi, maa lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di leen nuyu bu baax a baax. Ah, Europe bi dañuy xiiru noonu rek, dañ yaakaar ni doole ji ñu yor mën nañ si profité pour mën a am si Chine li nu bëgg, mooy Chine wan ginnaaw Russie, te loolu moom Chine du ko mas a nangu. Waaw, fekkee da ngay xëccoo ko leadership, te ñoom européens yi seen sëriñ mooy États-Unis, te États-Unis bu sañoon état bu sañoon Russie ak Chine fanti chiro, ñoom ñaar ñu xuloo. Actuellement ni loolu la ñu jugé boobu ba léegi, te ñoom ñaar Chine ak Russie kenn du nangu sa morom daanu. Boo gisee li tax ñuy jàppale Iran, loolu ñoom dañ si am intérêt, Chine daf si am intérêt, Russie daf si am intérêt. Looloo tax moo tax ñoom bëgguñu mu daanu. Ah, gars yi ñoo ngi noonu rek. Instant bi daal war nañ gëm Yàlla, xam ni jamono jëwoon ak jamono ju léegi duñu benn. Waaw, ndaxte Russie moom ak Chine ak Corée du Nord ak Iran, ñoom bëgguñu topp ci ginnaaw États-Unis, bëgguñu topp ci ginnaaw États-Unis, te États-Unis mi ngi def ay xuppam, mi ngi nappaate, malgré que dafay wax affaire, dafay bëgg, dafay jéem a créer ay guerre, mooy guerre boo xamante ni biir Europe kese lay yem, te loolu moom lu jafe lay doon. Bu mënoon créer guerre boo xamante Europe rek lay yem, dina ko créer, mais loolu moom moo koy të, loolu moo koy të. Yaakaar naa ni kii sax waxoon na ko, Kim Jong waxoon na ko ni nga guerre nga daan guerre te kenn du laal sa, te kenn du laal États-Unis. Buñ fi sumbaate beneen guerre mondiale du bokk ak guerre yooyu, di nga ñam comme ñëpp. Ak missile intercontinental yi ngay dégg ak yooyu, loolu moo tax ba léegi nii mbirum guerre moom dafay xuppaate rek, waaye bëggu si dugg. Guerre mondiale moom bëggu si dugg. Ba tey bokk na si information yi, neenu accord cessez-le-feu am na am entre Thaïlande ak Cambodge. Première nee na accord cessez-le-feu inconditionnel la nag. Cessez-le-feu bi, maanaam cessez-le-feu inconditionnel, maanaam mooy daal li taxoon ñuy guerre amul kenn koo xamante ni gañe na si. Te am na si information yu génn que ni dafa benn suuf boo xamante ni moom lañ doon xëccoo moo waraloon xeex bi. Actuellement nii nag, information boobu ki ko joxe mooy premier ministre bu Malaisie Ibrahim, moo annoncé loolu ni tey diggante Thaïlande ak Cambodge ñoom ñaar am nañu cessez-le-feu inconditionnel. Ba tey bokk na ci information yi, moom François Bayrou dafa xam ne ni États-Unis ak Union européenne déggoo nañu dimanche, ndax Ursula von der Leyen ak moom ak Trump dañ daje woon biir Écosse lan daje woon. Si noonu si lañu amee accord commercial ñoom ak États-Unis, ñoom Union européenne ak États-Unis. Moom, comme ni nga ko waxee, moom Ursula von der Leyen, moom mi nga xam moo jiite woon Commission européenne, Ursula von der Leyen moom moo fa daje woon ak Trump, si la ñu signé accord commercial. Ak lu jëm si droit de douane yi aussi tamit jot nañ si waxtaan. Mais man li ma gëm mooy que ni di États-Unis ak Union européenne dañuy cinéma, li ñuy def yëpp cinéma la. Man loolu laa gëm, ndaxte dañuy jéem a wane ni ñoom jubóowuñu, dañuy jéem a wane ni li muy teg droit de douane ñenn ñi, loolu lay teg droit de douane Europe.
Te man gëm naa ni loolu kii la rek, lu ñuy jéem a teg noonu la rek, mais gëmul, mais nekkul lu tegu. Ba tey bokk na si information yi, neen Union européenne démb accord bi nga xamante amal nañ ko ak États-Unis. Ñoom Union européenne doon remplacer pétrole ak gaz Russie bi carburant américain bi. Neen loolu mi ngi jóge si accord commercial bi nga xam ne am nañ ko ak États-Unis. Ki xam ne loolu moo Ursula von der Leyen, moom président commission bu européen. Nee na Union européenne ñoom dinañu jënd massivement pétrole ak gaz naturel bu États-Unis. Donc nee nañ comme nin ko moom Ursula von der Leyen mi ngi ko xam ne si benn conférence de presse boo xamante doon na ko amal ginnaaw bi nu amee signature bi. Nee na actuellement nii dinañu wàññi droit de douane bi nga xamante ni États-Unis teg na ko Union européenne. Aussi tamit système de quota bi aussi dinañ ko wàññi. Aussi tamit ñoom dinañ gën a renforcer c'est également seen coopération énergétique, oui, ça va bien, énergétique ak achat énergie américain yi. Aussi tamit ba neen daal loolu dana tax ñu gën a mën a am lu doy ci seen wàllu gaz ak pétrole. Ba tax na nee na loolu ñoom accord bi nga xamante am nañ ko ak États-Unis dana tax ñu gën a am sécurité énergétique ñoom waa Europe. Donc moom président, loolu mi ngi amoon jamono ji nga xamante mi ngi dajeeg président Trump biir Écosse. Bu nu sukkandikoo si Ursula von der Leyen, neen États-Unis dana recevoir encore trop hydrocarbures bu russe. Ne hydrocarbure bu russe moom neen dinañ ko recevoir. Non astax non, maanaam ñoom nennu moom Ursula von der Leyen nee na hydrocarbure bu Russie bi ñu doon recevoir dinañ ko supprimer complètement. Neen ba tax na neen fii ak 2027, si 3 at yi ñu jëm, ñoom pays Union européen dinañu jëndal si carburant wu États-Unis lu tolloo ko 750 milliards de dollars. Aussi tamit moom Ursula von der Leyen neen am nañu accord ñoom ak États-Unis lu jëm si wàllu semi-conducteur ak lu jëm si industrie pharmaceutique. Aussi tamit nee nañ dana neen lu jëm si wàllu produit Union européen yi concernant lu jëm maamu jëm États-Unis, nee na droit de douane bi dinañ ko wàññi ba dinañ ko jëlee 30 % yóbbu ko ba 15 %. Mu jëm si maanaam menace bi nga xamante ne ni mu nekkoon menace boo xamante ni Trump tegoon na ko seen kaw. Aussi tamit nee na produit comme avion ak pièces détachées avion yi, seen droit de douane aussi tamit annulé nañ ko. Nee na aussi tamit yu mel na alcool yi, droit de douane yi nga xamante ni tegoon nañ ko seen kaw alcool yi, naan nee nañu lu jëm si wàllu alcool yi nag ba léegi maanaam waxuñu si lu leer daal. Moom Ursula von der Leyen, bu nu sukkandikoo si United 24, journal United 24, nee lu jëm si wàllu alcool yi moom waxuñu si lu leer, waxuñu si ba xam dañuy teg droit de douane bi wala. Lii yëpp nag ñoom lii yëpp américains yi dañ koy teg rek pour gën a duufal seen poos. Maa ngi gis sax si benn kii information ñu ni ñoom États-Unis actuellement ni seen wàllu économie dafa daanu. Aussi tamit États-Unis dañu maanaam bor bi ñu yore ba seen bor bi dafa bare trop. Loolu tamit gis naa ko si benn information. Ba tax na ne doon nañ wax sax naan lu jëm si wàllu kii bi, impôt yi dañ koy yokk, wàllu impôt yeeg yooyu yëpp waxoon na dañ koy yokk ndax États-Unis actuellement ni dafa am problème mu kii. Mais daal boo gisee li tax ñoom États-Unis ñu fexe ba Union européenne bañ a jënd ak jaay ak waa Chine, Dara warul ko lu dul lii, maanaam ñoom daal dañ fa demoon, dañ demoon Chine, ñoom Union européenne dañ demoon Chine pour wan ni États-Unis li ñu santoon def nañ ko, muy lan? Dagg nañ suñu relation ak Chine, ndaxte bépp accord boo xamante ni ñoom ak Chine waxtaan nañ ko, amuñu si benn accord. Ba tey bokk na si information bi si groupe SM Info International. Corée du Nord nee na ñoom dañu choisir comme Russie, dañu choisir Russie, ba tax na moom sœur de Kim Jong dafa rejeté bépp waxtaan boo xamante ni ñoo ngi ko doon sàkku ñoom États-Unis ak Corée du Sud. Bu ñu sukkandikoo si journal Politico, moom la xamle, moom sœuru Kim Jong nee na daal neexoo bi nga xamante ni neexoo nan ko ak Russie, loolu moo tax daal benn du sàkkuwunu benn waxtaan ak États-Unis wala Corée du Sud. Bu nu sukkandikoo si rakku Kim Jong, moom mi nga ñu naan rakkam mi ngi tudd Kim Yo Jong, sœur de Kim Jong, nee na daal amul lenn loo xam ñoo ngi koy waxtaan ak waa Séoul, ndax maanaam li ko waral mooy action hostile bi nga xamante am na seen diggante. Aussi tamit mi ngi critiquer proposition bi nga xamante ni ministre sud coréen bi kii na ko, maanaam proposition bi nga xamante ni def na leen ko Shin Yong Dong Yeon, dialogue bi nga xamante ne proposé na leen ko. Ñoom daal neenu am na leen loo xamante ni ñoo ngi koy waxtaan ak waa Corée du Sud. Aussi tamit nee na moom ñoom li ñuy def mooy que ni reste, maanaam des di am coopération ak Russie, aussi tamit di leen jàppale si soutien cadre opération spéciale bi nga xamante ni Russie mi ngi koy amal ak Ukraine. Donc fi ñu jeexalee information mooy ministre de la défense bu Russie dafa xamle ni seen force armée russe yi nangu nañ lu tolloo ko quatre villages si côté région, village yoo xamante ñoo ngi bokk si région bu Donetsk. Bu nu sukkandikoo si ministre de la défense bu Russie. Information mi ngi ko jaar ci Ria Novosti. Donc mbokk yi, xam naa fi laa leen di tàggoo, di leen ñaanal Yàlla kenn dul jàmm. Donc di leen wax ni yan Yàlla may yendoog jàmm ba guddi, incha Allah bu nu amee jot di leen gën a ñëw jàllewaat yeneen information. Di jaajëfal ñëpp. Sëñ Saliou Thioub, maa ngi lay nuyu bu baax baax, di rafetlu ànd bi.